Comme ni mu ko taamoon defee saa su ne, génn daal di jël micro tànd ko ñi nga xamante si ni mooy population bi ngir ñu wax li nga xamante si ni moom la ñuy jànkonteel, moo xam muy jafe-jafe ak lu mu mënti doon. Li nga xamante si ni nag mooy feebar bii di coronavirus, ñu koy wax tamit Covid 19, di wéy di lëmbee fi nga xamante si ni mooy suñu réew di Sénégal. Heure bu ñu xëyee cas bu bees di am. Macky Sall daal di ciy jël li nga xamante si ni mooy ay dogal lu mel ni couvre-feu bi, jël ko bërki démb. Ministre Omar Youm tamit daal di teg ay dogal lu jëm ci wàllum dem beeg dikk bi. Ñu fas yéenee jël li nga xamante si ni mooy suñu micro, dem tànd ko population bi, ñu wax ñu seen xalaat. Soxna si, maa ngi leen Tur bi ak sant bi?
Maa ngi lay fay. Man May laa tudd.
Voilà, soxna May, nan nga jàngatee wàllum limitation bi nga xamante si ni limité na ko client yi bus bi di jël? Mu mel ni boobaak léegi bus limité nañ ko, waaye tamit bus manqué na.
Waaw, bus yi manqué na moom. Li mu jël moom pour suñu kaaraange réewum la, waaye fu mu nekk nii finalement ñun mujj nañ ci am jafe-jafe, ndax ñun Pikine la ñuy jóge di xëy. Tey dañoo dox ba Patte d'Oie pour am oto. Ñoo ngi nii bëgg a ñibbi mu tëñu. Vraiment bu ñu xooloon nañ ñuy arrangé tuuti rek, jéem a yokk oto yi tamit dinañu gënal daal.
Waaw, xam nga mbir mi soo gisee mu demee nii, ñëpp bëgg a dem te mënuñoo dem, c'est parce que dañu tàmmoon loo xamante ni nii ñun ci suñu bopp sax xamoon nañ ni lii du wëy. Même bu dul woon feebar bi, ñun waroon nañoo sóor ni lii ñuy dund du wëy, parce que nit liy doxal sa dëkk ci yow la war a tàmbalee. Mais buuxante bi, daw njëkkante bi, lu ne daan ci xew. Donc yooyu yëpp tey man bu ma duggee ci car nii, vraiment damay fier, damay bëgg, parce que lu tax may bëgg mooy la ñu daan wax tey jii mi ngi commencé di feeñ. Li ñuy ñaan kay mooy lii yàlla na continuer ci comportement yi am, changement yi am, nit ñi fexe ko adopté wu, miin ko, xam ni lii moom mooy doxal réew, lii moom mooy développé sunu réew bu ñu bëggee dem.
Transport bi fu mu toll nii, oto yi nangu ñoo yëpp, ndax nombre de personnes yi ñu doon am, gars yi mënatuñ ko am. Soo dawalee sa oto dem fii ba Fann, war a demaat Pikine tamit, soo yóbbee ay 3000 nga yóbbu wala ay 2500, loolu soo si buggee joxe versement, bugg si fay chauffeur bi, bugg a jox borom oto bi, day metti. Moo waral oto xaw a jafe fu mu toll nii, oto yi nangu ñoo dem.
Bis bi itam mooy li ñu wax rek, boo gisee mu am nii jafe-jafe parce que daawul woon am. Kon donc feebar bi moo tax mu am. Kon donc ci biir loolu itam dañ koy muñee noonu rek itam ba xëj na fii quelques jours rek, comme ni ma la ko waxee, loolu la dina jeex. Waaw, loolu de mooy problème bi ci biir. Kon donc ma yaakaar ni itam loolu defe naa ne war naa yomb muñ. Xëy na fii ak 2 semaine, 3 semaine itam, Yàlla mën naa def rek mu ñu génn ci quoi.
Bi moom nan nga ko jàngatee? 20 heures ñëpp daal di dugg rek seen kër, daal di toog. En tant que yaay, nan nga jàngatee loolu?
Non, loolu baax na, ndax lii moom bu dul corona bi sax, bu paasee dañ ko war a continuer, parce que lu baax la ci réew mi tamit. Ku nekk toog sa kër, kaaraange la tamit ci réew mi. Bu dul dara tamit dafa rafet.
Waaw, ni mu ko jàngatee mooy ndigalu réew mi, comme njiitu réew mi moo joxe ndigal pour ñu doxee ay sart. Sart yooyu moom, wax dëgg Yàlla, mënuñu kaa jéggi. Sart yooyu la ñuy doxee, mais si kaw condition tamit couvre-feu bi moom, xam nga rek ñun gisatuñ suñ bopp si liggéey bi, ndax suñ liggéey fu mu toll nii daa baare. Actuellement pour nga gis oto bu yeb client sax, pour nga encaisser sa mandat yow coxeur bi sax, day doon problème. Te am na loo xam ne war nañu ko, dañoo bàyyi njaboot, bàyyi soxla kër ga, moo tax ñu taxaw si arrêt di liggéey. Waaw, wax dëgg Yàlla moom affaire bi metti na lool de, mais suñ sañoon tamit li waral yëpp li ñuy si dimbali mooy président jël matuwaayam, jàppale jeunesse bi, jàppale jaamu Yàlla yi dugg si kër yi, ku si ne ñu am loo xam ne dañ fay bàyyi, ñu mun a toog bañ a génn ba lii xaw a wàññeeku si dëkk bi.
Waaw, loolu jàngat ko de mooy di nga am dañuy xam ne rek loolu la Yàlla dogal, parce que comme moom itam amul woon, dem na ba Yàlla dogal itam feebar bi tax mu am, dañ koy comprendre rek, xam ni feebar bi li mu am moo tax xëj na itam du yàgg. Bu ko defee itam dem beeg dikk bi jafe na, waaye itam nu ñu jàppee ni rek feebar bi moo tax. Buñ ko jàppee nii ba ci kanam, xëj na dina deñ balaa fii ak semaine wala 2 semaine, xëj na Yàlla mun naa def mu tane.
Rafetlu li nga xamante ni son excellence moom la wax, ñun ñëpp ñu war a ànd ci mesures yooyu. Donc mesures yooyu tey bu jógee, donc du ñu def lu dul ñaax nit ñi tamit nañ jël seeni matuwaay, ndax kenn ku ci nekk père de famille nga wala mère de famille, donc da ngay ba génn sa kër, bàyyi sa njaboot ci biir kër gi. Kon ngal la jëlal say matuwaay ba nga xamante ni boo dellusee doo indil benn musiba sa njaboot ci biir kër gi. Donc loolu daal vraiment gis naa ni lu ñëpp war a rafetlu la te ñëpp dañ cee war a ànd.
Voilà, Khadim, nga nekk chauffeur, feebar bi di coronavirus wër di lëmbe suñu réew, ndax clients yi ñu ngi génn pour dem?
Pour dugg, parce que am na ci ñoo xamante si ni bus la ñuy préféré, parce que dañuy wax que ni bus yi ni muy surchargé, donte limité nañ li nga xamante si ni mooy nombre bi ñu jël, waaye du tee dafay xat, nooyi sax doo ko mën. Est-ce que yéen a ngi gis ay clients?
Si li nga wax, waaw, dëgg la, arrêté nañ clients yi pour ñu bañ a xat ci biir bus, mais bari nañ ci arrêt yi, mais ñun li ñuy wax ñu ngi koy respecté, normes yëpp ñu ngi koy respecté. Bu ñu jëlee, bu keneen yéegee dinaa bu ëmpal dinaa la wàccal, te dañuy jaral sax ñu gaare oto bi ba nga wàcc. Ñun moom ñu ngi koy respecté normalement, wax dëgg Yàlla. Waaw, di wax feebar bi nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla na fi Yàlla jege, métti na trop. Xëy na tiisu dal ci askan wi la, mais xëy na dogalu Yàlla la daal. Li may lancé askan wi daal mooy ñëpp xam ne ku ne jàpp ne yaa tax feebar bi Yàlla wàccee ko fi, nga jégalu Yàlla, dellu ci Yàlla. Ñu xam ne ñun loolu rek moo ñu mën a musal ci feebar bi, ak respecté li ñu médecins yi di wax quoi, surtout protéger wu ba gàllankoor yi ñu dal yëpp ñu moytu ko daal, waaw.
Parce que lii daal risque la, parce que nit ku ne ngay yeb, waaw, te ñi ñëpp bokkuñu yem. Moo tax ñu sol gants yi nii pour lii ko éviter ko daal.
Mais du ngeen sol masque chaque jour, gant rek ngeen di utiliser?
Waaw, même masque dañ koy sol, ci la bokk daal.
Ñoo ngi dégg sànq ni dañuy pompe bus yi, ndax dañ koy pompe chaque jour wala c'est la première fois ñu koy pompe tey ci mercredi bi?
Waaw, tey lañ commencé di ko pompe, waaw, mais bët bu set dañoo bëgg di ko pompe daal bala ñoo départ, parce que wàññi micro yi quoi.
Comme ni ngeen ko gisee, loolu mooy li nga xamante si ni mooy kaddu askan wi jëmale ko ci wàllum couvre-feu bi, waaye tamit dem beeg dikk bi. Mu mel ni dogal bi nga xamante si ni président de la République jël nañ ko, Sénégalais yi ñëpp ànd nañ ci ak ñoom, di ñaan tamit bu feebar bi di coronavirus jugee ci réew mi mu continuer ko. Waaye tamit dem beeg dikk bi jafe na lool, ñu limité nombre yi, waaye loolu tamit askan wi rafetlu nañ ko, di ñaan aussi président de la République bu feebar bi di corona jeexee, nombre bi nga xamante si ni moom la ñuy jël ñu yemale ko foofu, te nguur gi daal di yokk oto yi. Lu jëm aussi ci wàllu couvre-feu bi, kon ni ma ko waxee, rafetlu nañ ko bu baax a baax. Gis ngeen chauffeur yi ak ñi nga xamante si ni mooy coxeur yi ak receveur yi, takk nañ seen ay gants, seen ay masque, lépp rek ngir mën a aar seen bopp. Merci sama technicien bi nekkoon ci ginnaaw, Pa Amar, bu lépp jaaree yoon moom la ma koy jaajëfal bu baax a baax, di leen jox di daje ëllëg ba beneen.